Wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Mbokk yi, ñëw nañu suñu live bi nga xamante moom lañ leen tuddoon ci yàlla yàlla yi ak ñeseen yi. Kon bu fekkee son bi baax na, ngeen wax ma. Mbokk yi, ñëw nañ ci live bi nga xamante moom lañ annoncé woon ci yàlla yàlla yi ak ñaseen yi. Dama wax ne yàlla yàlla yi ak ñaseen yi, ñoom xamuñu kan mooy Yàlla subhanahu wa taala, te loolu maa ngi koy confirmer waat. Li waral wax ji nag mooy damaa gis ay vidéo yoo xamante ni ñoom dañ ci nekk di xuloog ñoom ñaari kuréel yi, moo xam yàlla yàlla yi, moo xam ñeseen yi. Léegi ku nekk di jiñ sa moroom ne ko yow xamoo Yàlla. Ñoom ñaari kuréel yépp, li may wax nii, ku xool ci TikTok bi di nga ko gis, wala nga xool ko YouTube wala Facebook di nga ko gis, ñoom ñaari kuréel yépp. Te yàgg nañ ko wax, ñoom bañ na ko ba sax dafa bokk ci seen langage. Ñi nga xamante ne bokkuñu ci ñoom dañ leen di wax xaam wala ñu wax leen aam. Ñi nga xamante ne nag dañoo bokk ci ñoom ñu leen di wax aarif. Dañoo gàttal baat bi wax ko aarif. Aarif mooy ko xam, mais ñoom liñ ci jublu dëggantaan mooy aarifuuna billah, mooy ñi nga xamante dañoo xam Yàlla. Ñoom boo bokkul ci ñoom, pour ñoom xamoo Yàlla, yow am nga, yow am nga. Te boo càmbaree ba ci biir seen xam Yàlla bi nga xamante dañ koy woote woo, loolu wérut, xamuñu Yàlla. Te tamit ñoom xamuñu Yàlla. Salaamaaleykum. Darabta nuur ya jamil. Kon mbokk yi, ma ne ñooñu xamuñu Yàlla subhanahu wa taala, ndax seeni wax ak seeni jëf dafa wuute ku xam Yàlla. Ndax ku xam Yàlla subhanahu wa taala, ma ne seeni wax ak seeni jëf dafa wuute ku xam Yàlla. Jëfu ku xam Yàlla day dëppoog jëfu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jëfu ku xam Yàlla day dëppoog jëfu saxaaba yi. Waxu ku gëm Yàlla wala waxu ku xam Yàlla day dëppoog waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu tam waxam day dëppoog waxu saxaaba yi. Waaye xoolal ñoom seeni wax, bi ci gën a siiw mooy ñoom dañuy wax ne lépp Yàlla, lépp Yàlla la, farq amul, mooy différence amul ci nit ñi ak Yàlla, lépp lenn la. Ba sax am ci ñoom ñoo xamante dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla mi ngi ko sàkkee ci leeram, moom la ñuy wax xaqiqatul muhammadiya. Ñu ne Yàlla dafa jël leeram sàkk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, après mu jël ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàkk ci doomu aadama. Gis nga ko, lii mooy seen pas-pas. Ñu ne kon lépp boo ko delloo existence bi lenn la, muy Yàlla. Te loolu wérul. Duñ ci indi waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis bu wér, te duñ ci indi aaya alquran. Lan lañ ciy tegtaloo?
Ñenn ñi ñu ngi koy tegtaloo ci xadis yu daay mawdu yoo xamante dañ ko sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léeg-léeg yenn ñi seeni waxu sëriñ lañ koy tegtaloo, te loolu amul. Mooy li ñuy wax naan ku ñu bind tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo tax. Déedéet, Yàlla nee na ñi mu bind nit ak jinne pour ñu jaamu ko moom moo tax mu bind leen. Mu ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun, bind ma nit ak jinne lu dul pour ñu jaamu. Xanaa lii leer na, Yàlla de lii la wax ci alquran. Kon ñoom le fait que ñuy wax naan lépp lenn la, existence bi lenn la, moom la ñuy wax wahdatul wujud. Loolu rek boo ci taxawee dañuy xam ne ñuy xamuñu Yàlla. Ku xam Yàlla nan lay def? Ku xam Yàlla lan lay wax? Ku xam Yàlla lu muy def ak lu muy wax, comme ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Déglul aaya alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, téléphone bi nag dafa mën a sonn. Ku xam Yàlla lu muy wax, day wax li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la wax? Yàlla daf ne ko waxal, qul innama ana basharun mislukum, man de nit laa comme yéen. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom li mu déclaré boppam mooy nit, te Yàlla moo ko wax ne ko wax ko nit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la déclaré ne moom nit la. Kon moom waxul ne man Yàlla laa, déedéet. Kon lan moo tax yow nga ñëw di wax naan lépp Yàlla la? Ndax yow yaa gën a xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ndax yow yaa gën a xam Yàlla mi nga xamante moom moo ko wax ne ko waxal loolu, qul innama ana basharun mislukum, man de nit laa comme yéen, yuuxaa ilayya. Kon moom nee na dañ koy wax yu, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koy wax yu. Kon loolu moom moo nekk suñu différence ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy lan? Mooy que ne moom dañ koy wax yu, lii rek la ñuy wuuteeg moom, waaye nit la comme ñun. Moo tax yéefaaru démb yi sax ñoom ñoo gënoon a comprendre lii may wax nii, ñuy woote woo seen bopp tey jullit, te ñu bokk ci njàmbe daaru yi, te ñu bokk ci yéefar yi. Li tax ma wax loolu, yéefaaru démb yi dañ doon wax naan maa li haada rasul, lan mooy bi yonent, yonent boo xamante ni yamsuuna fi aswaaq, koo xamante ni day dox ci marché yi, yonent boo xamante ni nit la boo xamante ni day dox ci marché yi di def li ñuy def. Ñoom loolu sax reconnaître nañ ko ne yonent bi nit la, parce que ñoom li ñu bëggoon mooy Yàlla wàcce malaaka fii mu yónni ko. Ñoom loolu lañ bëggoon, dañu bëggoon Yàlla wàcce malaaka mu nekk yonent. Yàlla mu ne leen su fekkoon ne ay malaaka ñoo nekk ci kaw suuf di dox, ni kon mu wàccee leen malaaka. Xoola doomu aadama rek tey, exemple, su fekkoon ne Yàlla dafa wàcce woon malaaka fii tey, doomu aadama dañu am prétexte. Bu Yàlla yónni woon yonent boo xam ne malaaka la, doomu aadama dañu am prétexte, dañ naan non, kii malaaka la, li mu mën mënuñu koo topp. Sigam yéefaaru démb yi ñoom ñoo xamoon ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit la comme ñun, di réclamer lan moo tax Yàlla wàccewul malaaka pour mu indi risaala bi. Léegi yow nga ne yow jullit nga, yow nga gëm ne lépp Yàlla la. Kon malaaka yi, kon yéefaaru démb yi sax ñoom ñoo gënoon a comprendre yenn mbir yi ñuy woote woo tey seen bopp jullit.
Te lii lépp ñu ci alxuraan, te ñoom dañ koy jàng ci saar yu ndaw yi yu gàtt yi, dañ ciy jàng qul huwallahu ahad, waxal ne Yàlla kenn la. Ku mës a gis ñuy firi loolu, firee ko neneen mu dul nii, waxal ne Yàlla kenn la. Ñoom ñaseen yi am na ci ñoom ñoo xamante ni dañuy firi alxuraan. Man bëggoon naa leen laaj ñoom bu ñuy firi alxuraan boobu noonu ba yem ci qul huwallahu ahad, naka lañ koy firee? Naka lañ koy firee? Naka noonu tamit Yàlla yi moom xamaluma leen jàng sax bay firi alxuraan, mooy njàmbe daaru ñooñu moom xawma ci kenn ku ci jàng bay firi alxuraan. Waaye ñoom tamit xam naa dégg nañu qul huwallahu ahad. Léegi ñoom naka lañ koy firee? Naka lañ koy firee? Kon fii premier point bii nii rek boo ci sukkandikoo taxaw ci da ngay xam ne ñoom xamuñu Yàlla. Premier point bi mooy le fait que ñu def lépp Yàlla. Foofu rek boo ci taxawee da ngay xam ne ñii xamuñu Yàlla. Ndax Yàlla moom loolu la saxalal boppam, dafa ne moom kenn la, lam yalit jurul kenn, walam yuulat te kenn juru ko, walam yakun lahu kufuwan ahad, te moom amul nawle. Fii koo fi wax Yàlla la ci doomu aadama yi dafa jur wala ñu jur ko te am na nawle. Léegi naka ngay mën a taxawee di wax ni lépp Yàlla la, te boo waxee ñu lay jéem a jaay rëy làmmiñ, di jéem a philosopher affaire yi, te affaire yi amul philosophe. Diine dafa simple, diine dafa simple. Beneen bi Yàlla mi ngi wax naan su fekkoon ne ñaari Yàlla day am fii ci kaw suuf ni kon la fasadata. Yàlla nee na beneen Yàlla bu fekkoon ne dafay am ni kon mbir yi du jag. Organisation bi ñu am fii ni kon du fi am, ni kon benn Yàlla dina bëgg a taw, kenn ki ne ko man naaj moo ma arrangé samay jaam. Naka noonu tamit su fekkoon ne sedd moom moo arrangé benn Yàlla bi, beneen Yàlla bi ne ko man tàngoor moo ma arrangé. Ni kon organisation bi am fii nii, guddi gi di ñëw heure bu ñu xam, bëccëg bi ñëw heure bu ñu xam, jant bi di dugg, weer bi di génn, nangam nangam, gis nga ko organisation boobu nga xamante ne moom moo am, ni kon du fi am. Kon pas-pas bi kenn mënu koo gëmal ci bopp nit, bopp nit waru ci woon a mën a dugg, mooy ne lépp Yàlla la. Kon bii tomb boo ci taxawee da ngay xam ne ñoom xamuñu Yàlla subhanahu wa taala. Te Yàlla subhanahu wa taala moom lan la wax? Dafa wax ne wa huwa yut'imu wala yut'am, wa huwa yut'im wala yut'am. Moom mooy leel nit ñi, mooy jox nit ñi lekk, mooy jox nit ñi wërsëg, moo leen di jox lépp, gàncax yi yëpp moo ko fi def. Waaye nee na moom du lekk, di leele te moom kenn du ko leel, te moom du lekk. Léegi kan nga fi woowee Yàlla koo xam ne du lekk? Anam koo fi woowee Yàlla te du lekk? Day lekk. Su lekkam reesee mu dem tuuri ji ko. Léegi nga mën a taxaw ne lépp Yàlla. Te beneen bi ñoom dañuy bañ nit koo xamante da ngay teqale mbindeef ak Yàlla. Ñoom la ñuy wax aljamu, ñu ne da nga war a boole lépp def ko lenn. Nee na tant que defoo loolu yow amagoo tawxiid, wéetal Yàlla. Tant que defoo lépp mu nekk lenn, nga ne lépp Yàlla la, yow amagoo tawxiid. Xoolal ma boobu xeetu tawxiid bii la yonent bi doon jàngale. Yonent bi déedéet jàngale wu woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu doon jàngale tawxiid. Tawxiid bi mu doon jàngale mooy nit ñi jox ko moom àqam, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy topp ko ci risaala bi. Naka noonu tamit jaam ñi ku nekk jël sa àq, àq Yàlla ñu bàyyi ko. Yonent bi bii tawxiid la jàng, lu nekk ñu jox ko àqam, yonent bi boobu la jàng. Léegi yow nga ne da ngay woote tawxiid, waaye tawxiid bi ngay woote mooy lépp mu nekk lenn, lépp mu nekk lenn.
Te Yàlla subhanahu wa taala ba muy wax ci suratu Baqara, Yàlla dafa tàqale mbindeef yi ak moom. Yàlla dafa tàqale mbindeef yi ak moom. Yàlla dafa wax lan? Yaa ayyuhan naas, ee yéen nit ñi. Waxul yéen yàlla yi de, waxul lool de. Yaa ayyuhan naas, ee yéen nit ñi, ubudu rabbakum, jaamu leen seen borom. Kon Yàlla tàqale na nit ñi ak moom, tàqale nit ñi ak moom. Kon Yàlla wane ne moom mooy ki sàkk jaam ñi, moom ñooy ay jaam. Yaa ayyuhan naas ubudu rabbakum, jaamu leen seen borom. Kon lii moom mooy tawxiid. Léegi nga bëgg a ñëw gëmloo nit ñi leneen pour ñu dugal ko seen bopp. Te da ngay gis koo xamante ni day wax dundam yépp ci lii la ko jeexal, mooy lee mu jàpp ne dëgg la, te fekk na yow lépp caaxaan. Ci la jeexal dundam, jabaram nekk ci, ay doomam nekk ci, mu ciy ŋar-ŋari di ci kër kër, te fekk na yow lépp caaxaan, dëppoo wut ak alxuraan, dëppoo wut ak sunna. Kon fii lañu taxaw pour wax ne ñii xamuñu Yàlla, ndax ku xam Yàlla la mu jagoo yépp danga ko koy jox. Yàlla moom mooy joxe nguur, comme li mu wax ne qul illahuma malikal mulki tu'til mulka man tasaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tasaa wa tu'izzu man tasaa wa tuzillu man tasaa biyadika al xayr innaka ala kulli shay'in qadir. Kii mooy Yàlla. Tuuliju leyla fi nahaar wa tuuliju nahaara fi leyl wa tuxriju alxayya min almayit wa tuxriju almayita min alxayy wa tarzuqu man tasaau bi gayri xisaab. Kii mooy Yàlla. Yàlla lii lay def, ndax yii ma lim fii nii yëpp am na kenn ku ko mën.